Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara te di leen ndokkeel, leen baal xaq te di leen ko baal, di leen ñaanal te koy sàkku ci yéen. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, boole ñu nangul suñuy ñaan. Allahumma amin. Di fàttali suñu bopp, leen fàttali ci ñu gën a farlu ci jaamu Yàlla yi ci bis yu tedd yi ñu nekk, rawatina li ko tàmbalee fan yi ba ca bisu fukkeel ba, ñu yokk ci jaamu Yàlla yi, moo xam woor la, moo xam julli, rawatina naafila guddi, ak jàng alquran, ak di sikkar lu bari, ak di sarxe, ak lépp luñ mën ci ay jaamu Yàlla rek ñu yokk ko ngir mu mën ñoo yóbbul ay yiw yoo xam ne bu doon ci yeneen bisa du ni toll, ndax day bis yoo xam ne bis yu tedd la, kon bis yi ñoo toll noonu, ñu bañ koo neenal. Bu defee mbokk yi, tey war nekk suñ juróom-ñaareelu jotaay ci fàttalente yi nga xam ne moom la ñu fàttalente ci lu aju ci mbirum tabaski gi. Tey nag ñu bëgg a fàttalente yenn bind lañ mën a jàng ci tabaski, muy ay bind yu bare bari, waaye nag danañ ci jël rek yenn poñ, ndax tabaski kat liñ ci mën a jànge bari na, rawatina li nga xam ne moo ko sabab. Ay bind yu bare bari lañ ci mën a jànge, waaye nag danañ ci jël yenn rek fàttalente ci, ndax dañuy ban rek ñu topp mbuux mi, topp xar yeeg létt yeeg xotti yeeg ñaw yi ba duñ ci jànge dara, jàpp ne lool rek mooy tabaski, te fekk ne am na ay bind yuñ ci mën a jànge yu bare bare bare, te itam sax moom lañ ci war a gën a jànge, mu doon loo xam ne lu ñuy jariñ lay doon, doon ay bind yu nekk suñ kanam di ñu leeral. Bu ko defee bokk na ci tabaski liñ ci mën a jànge muy nangu dogalub suñ boroom, nangoo muñ, nangoo jëfe ndigalul suñ boroom, ay soxna yu déggal seen boroom kër ci ñaar ñi nga xam ne ñu seqoon suñ maam Ibrahim, waaye doom ju nangu dogalub suñ boroom, waaye itam doom ju nangoo jëfe ndigalul way juram, ak yu bare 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 bare. Ku ne xam ne suñu Ibrahim day laataa muy am doom toog na diir bu yàgg mënu koo am, bëggoon ko lool, doon ko ñaan Yàlla, doon ko nësër, dem ba nekk mag, ba xëy na bu doon nit ordinaire yi tey mën nañ ne naagu na ci, waaye nag moom ab yonant la. Ñaanoon na ko suñ boroom ne ko rabbi habli mina saalihiina, suñ boroom itam nangu ñaanam googee na ko fa basarnaahu bi gulaamin alim. Waaye nag lay sababus nangu ñaan gi itam ma ngi ko jaarale ci sababu soxna soosu mu njëkkoon yor di sayyidatuna Sarata, nga xamee ne dem nañ ba jëm mag, moom si boppam moo ne ko te ngaa jël Haajara. Haajara seenub jëbër la woon, seenub jaam, maanaam li ñuy wax mbindaan mi na daan doole ci jamono yi mënees na jëfandikoo ñaar yooyu yëpp. Moo ne ko ginnaaw moom gone la ton koo jël, Yàlla mën na la ci wërsëgale doom, bu ko defee ñu mën koo wétlikoo. Xalaat boobu jubu suñ maam Ibrahim tax mu jël ko. Loolu bind la bu rëy boo xam ne jigéen ñi nañ ko jàng. Gis ku baax nga yéene ko sa borom kër, loolu dafa bokk ci ak mbaax, dafa bokk ci tedd nga, waaye itam dafa bokk ci li wane ne kii kat jigéen ju baax la. Loolu moom la sayyidatuna Sorota defoon. Nga xamee ne jël na sayyidatuna Haajara moomu diir bu gàtt rek suñ borom daal di dogal mu wan lor, daal di ñu am ca gone, gone goo xam ne gone gu góor la, am ca doom, doom ju góor, doom joo xam ne macha allah suñ maam Ibrahim yàgg na koo bëgg, yàgg na koo ñaan, tax nag mu bëgg ko lool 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 nag ba fa bëgg yem. Ku ne xam na ne doom mag rek, gis nga mag ni muy bëgg sëtam, rawatina doom nag, doom joo xam ne da nga koo yéex a am dolli ko ca, taxoon mu bëgg ko lool. Waaye nag ba mu demee ba doom ji nag tàmbalee dëgër, ba mu tàmbalee mën a ànd ak moom di doxantooka dem ca tool ya, am nag dogal bu wàccati jóge ca suñ borom, te mooy dafa génn nag suñ borom ne ko danga koy rendi jaamama ko. Te yonte yi seen gént ay wax yu la, wax yu la luñ leen di won. Wax nañ ne gént gi takkaraar na ko ay yoon, am ñu wax ne benn yoon la, waaye ala kulli haal gént na ne daal suñ borom nee na ko danga ko rendi jaamooma ko. Mu ne ah, lii nag de mooy fof doom joo xam ne ni nga ko yàggee bëgg, doom joo xam ne toog nga diir bu yàgg doog ko am, mu dem ba toll fii mu toll, suñ borom ne naa ko ko jaamoo, te lii day moom lu wér la, lii moom luñ ma digal la, waaye nag faaw danaa ko jëfe, faaw ma jëfe ko. Buñ fàtt na ab yonent la, lu ko suñ borom digal rek da koy def. Mu ne waaye faaw ma jëfe ko de, waaw, jëfe ndigal li rek de. Doom jañ war a jëfe ndigal it, doom koo xam ne moom it ku nangu dogalu suñ borom la, moom it ku nangu dogalu suñ borom la, ndax bi ko bàyyam waxee loolu lam ca daal di teg rek mooy jëfal sa ndigal borom, li la sa borom digal def ko.
If'al maa tu'maru sa tajiduni insha Allah, sa tajiduni insha Allah mina saabiriin, da nga ma fekk ma doon ko mën a muñ. Allahu akbar, ci gone gu toll foofu. Cey ko ko waxoon gone léegi yi du too ko defati de. Kon nañ jànge loolu ci diggante suñ ñaari yonent yu màgg yooyu di Seydina Ibrahim ak doomam jooju di Seydina Ismail. Ak bind biñ mën a jànge ci yaayam it nag, yaayam, ndax ku ne xam ne léeg-léeg wayjur dana bëgg ci doom dara, waaye yaay ja moo koy gàllankoor. Te am nañu wax ne sax sëñ Maam Ibrahim tàggu na Hajara ci bi muy bëgg a jëfe ndigal loolu, waaye da ci ànd ak moom. Am ñu ne tàgguwu ko, laa ko laal daal. Li gën a wér moom mooy tàggu na ko, ndax lu mel noonu ngir nga mën koo jëfe te tàggu ci way jur yaakaar naa ne du kii, waaye ginnaaw moom xam na ne kim nekkal ab yonent la, te lu ko suñ borom digal da koy def, te doxiwul dara ci bakkanam, moo tax mu nangu loolu. Am na ñu wax sax li waral sànni jamra, seytaane ci boppam moo ñëwoon ci Haajara yaayam jooju naan ko yow da ngay bàyyi kii di rey sa doom ji ci ay gént yi nga xam ne ay gént caaxaan dong la, muy jël ay xeer di ko ko sànni, xeer yu ndaw. Wax na ñu am waral loolu moo waral sànni jamra. Am ñu wax ne ci baayam la ñu woon Seydina Ibrahim naan ko yow doom ji nga xam ne ni nga ko yeexee am, Yàlla may la doom mu dem ba toll fii, ay gént rek nga naan danga ci rey sa doom ji, moom it muy jël ay xeer di ko ko sànni, xeer yu ndaw. Am na ñu wax ne loolu moo waral sànni jamra. Alaa kulli haal daal liñ ci mën a jànge mooy muñ na muñ gu yàgg doog a am doom. Kon war nañoo mën a muñ, war nañoo mën a muñ. Képp koo xam ne dafa ànd ak soxna mënuñoo am doom, ak lum yàgg-yàgg na xam ne doom suñ boroom a koy maye, doom suñ boroom a koy maye. Am na sëy yu baree bare yoo xam ne ñàkk doom a koy tas, ca goro yaag ya ca aju, dangaa jaasir mënoo am doom, dangaa gaaf, lu nañu di ko wax ba sëy ba naqari tasa cay mujj, wala boroom kër ba moom itam dem wuti keneen, bu ko defee wàcc kële, yooyu yëpp jëratu ko, jëru ko, ndax doom suñ boroom a koy maye, dañuy sabablu rek, dañuy sabablu rek. Kon loolu nañ ko jànge ci tabaski, nañ jànge ci tabaski itam loola sa boroom digal, loola sa boroom digal nga def ko, ak lu mu metti metti na nga ko jëfe, lu mu metti metti rek na nga ko jëfe. Nañ jànge ci tabaski, rawatina jigéen ñi, mooy nangu seen ndigali boroom kër, nangu seen ndigali boroom kër. Nañ jànge ci tabaski rawatina doom yi ñoom itam nangu seen ndigalul wayjur, waaye itam nangu seen ndigalul boroom, maanaam di jëfe li leen suñ boroom digal, waaye itam di jëfe li leen seen wayjur digal. Te leen suñ boroom digal sax da cee bokk nag di topp seen wayjur. Am na hadis boo xam ne bañ laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam yan jëf moo gën ci jëf yi, dafa wax ne julli ca waxtu wa, ay amalu ahab ila Allah, mu ne asalaatu ala waxtiha, julli ca waxtu wa. Ñu ne ko bu julli ca waxtu wa jàllee jën jëf moo gën, mu ne topp sa ñaari wayjur. Allahu akbar. Kon moo jël deuxième position. Ñu laaj ko bu topp sa ñaari wayjur jàllee, mu wax ne jihaad fi sabilillah. Gis nga jihaad ci yoonu Yàlla ni mu amee doole, moo ne day biñ laajee saa sallam yéen jëf a gën, julli la jiital teg ca topp ñaari wayjur. Kon lu diis a diis la. Kon loolu nañ ko bàyyi xel te jànge ko ci tabaski te bañ a topp mbuux mi rek ak ya ca aju. Bu ko defee yooyu ay bind la yoo xam ne yu mat a jànge la ci tabaski. Waaye buñ toppee rek mbuux mi topp ya ca aju, duñ ci diraasa dara, duñ ci yóbbuloo benn bind boo xam ne danañ ci mën a leerlu, danañ ci man di nafar ba tabaski di dellusiwaat ñu jàngaat ci beneen bind. Bu boobaa itam njariñ li du bari, ndax day mel ne dañuy topp aada yaag mbuux ya, te itam loola du am solo. Bu ko defee yooyu bokk na ci bind yi nga xam ne nañ ko ci jànge, nañ jànge ci tabaski lu ñu suñ borom digal lu metti metti nañ ko jëfe. Nañ jànge ci tabaski nangoo muñ, nañ jànge ci tabaski doom suñ borom a koy joxe ak lu mu yeex yeex bum tas benn sëy wala mu di ko yàq wala muy naqaral ab sëy, rawatina goro yaag ya ca aju. Dama bëggub sët, ba nga fi ñëwee ba léegi mënoo maa indilub sët. Déedéet, jigéen ñi ak góor ñi ñoo ci yem, kenn mënu laa indilub sët wala mu lay indil doom. Déedéet, suñ borom a koy maye. Yooyu yëpp ay sabab la rek, ay sabab la rek. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel ci tabaski, ndax suñ maam Ibrahim mii kat moo leen gënoon a soxla doom fuuf, te gis nga Demoon na ba bu doon nitu ordinaire mën na cee naagu, waaye suñ borom mujj ko ko may. Ba mu ko mayet, gis nga natt ba mu ko ci mujj tegaat, waaye mu nangu ko rek, nangu ko, xam ne suñ borom moo ko joxoon, moo ko laajaat. Waaye nag suñ borom yërmande la, ba mu xamee ne kii lim koy jëfloo moom pare na ngir jëf ko, wa fadaynaahu bi sibhin asiim ja moo ca tege, mooy da ko koo jotale am xar. Tey moo waral ñuy tabaski. Kon ñu bàyyi xel loolu. Bind yi ñu ci mën a jàng bari na, waaye ñu teg foofu suñ baaraam ba beneen yoon. Yal nañu Yàlla defal ak dégg ak topp. Lu ci dëng ci martik yi doon wax la, lu jub ci ndimbalul borom bi subhaanahu wa taala la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.